Que tey jii ay xotti tali, ay créer ay hôpitaux, ay yokkaat écoles yi ak yii, mais régime bi mu ñëwee, au moins ñaata enseignant la dolliwaat?
Deux.
2000 enseignants. Tey xale yaa ngi déposé pour dem dugg ci loolu noonu. Mooy xale Waa xale yi nga xamante ne am nañ bac plus.
50 000 déposés le premier jour.
Donc tey jii li nga xamante ne tey moom moo fi nekk di ay jafe-jafe, moo ñoom mën nga ciy seppi seen loxo ngeer.
Waaw, mën nga cee seppi seen loxo.
Ndax lan?
Waaw, parce que di part am nañ ci part de responsabilité, ndax daanu dajul suuf. Ñoom bi ñu ñëwee, am na lu ñu fi fekkoon, ay ndaw yu amutoon xëy, am na fu ñu fekkoon salaire yi, am na fu ñu fekkoon économie réew mi, am na fu ñu ko yóbbu. Macky Sall de leen ko gàllankoor Covid 19 la ak Sonko musiba mii mu ñu tegoon. Ñaar yii de moo ko freiné. Mais bu fa mu jëmee woon réew mi, bu du toon ñaar yi ma la wax, kon heure bi bu ñu toogee duñ soxla beneen président. Te loolu maa la ko wax. Te nag sama wax ji, xam nga lu balaa nekk waroon nekk dëgg, Yàlla tere Covid 19 fekkaat fi ñii. Ñii xam nga situation nii mu mel, bu leen fi Covid fekkaatoon wala non, xam nga dama lay wax rek, Covid Yàlla tere bu fi fekkoon ñii, ñun dinañ toog ku ne di dagg sa yàpp foo fu gën a duuf nga koy lekk. Ndax sinon wala nga koy jox sa doom.
Cannibalisme.
Waaw, fa lañ naroon a jëm. Te nag moo tax nag ba bi mu ñëwee situation yu catastrophe ba Ablaye Wade moo ko wax, moo ne ko doo bu ngeen falee Macky Sall du fay salaire. Mais après Ablaye Wade toog ne moom dafa juum.
Waaw.
Mais Macky Sall bi mu demee dafa am rapport Dama ne dama bëgg ñu dem ci site FMI bi Macky Sall demee tak rapport bi njëkk ci régime bu ñoom Diomaye FMI, ngeen dem liiraat ko.
May kan ba duma juum.
Mooy bi Sénégal demee lever eurobond bi. Mais FMI bi mu defee rapport da ne waru leen ko woon jël, parce que am ngeen lu ngeen mën a doxalee. Mais loolu FMI bu la ko waxee ba ñu la jox xaalis. Bul jël lii parce que bu ñuy wax alalu xaalis nag, kenn mënu ko jàngal FMI nu muy duggee nu muy génne. Lu waay bari xam-xam, wattu sa ndel bu rëy rek yaakaar ne yàpp xam-xam FMI mënul ne. Lu waay rëy rëy xam-xam affaire xaalis, FMI moo la ko gën a xam, parce que ay expert la yor. Jël ay milliards di ko def ci ñoom. Suñu saytoo sa réew ba ne mën nga dem, mën nga dem.
D'accord.
Bis bu ñu saytoo sa réew ba ne la yow sa économie mu ngi wàcc, mu FMI bi mu defaatee rapport am lan la wax? Sénégal a ngi jëm ci dëkk bis yu lëndëm. Pourtant nguur gi da ko doon jéem a weddi, Jomaay dëggalaatu ko. Moo tax nga xam ne tey ñun buñ dee ba suñu waxu kilifa yi, waxu FMI da koo gën a crédible. War nañ xoolaat suñu bopp. Te Abdou Mbow a raison, wax na dëgg. Ñii biñ ñëwee fekk nañ fi dëkk bi ndaw ñi amuñu xëy, dëgg la. Mais yow ndaw ñi amuñu xëy di wuti xëy, nga dàq presque 5000 personnes. Abdou koy war naa wax. Ñii biñ ñëwee ba léegi ñaata lañ dàq? Te dañuy dàq borom contrat indéterminé la ñuy dàq. Maanaam ñi ñu dàq ci am CDI kenn xamul nu mu toll. Mais demal fa sa Fadilou Keita jiite. CD dañ koo jënd, dañoo jënd contrat, maanaam contrat indéterminé booy yi dañ koo jënd. Ñenn ñi nee nañ dañ leen a jox xaalis ne leen téye leen te dem.
Départ volontaire.
Téye leen te dem. Léegi ñooñu fu ñu jëm? Port ña fa génne fu ñu jëm? Ministère yi fu ñu jëm? Birame Souleye bi mu ñëwee, ñoom ñaata la génne ci ministère am bi? FONGIP ñaata lañ fa génne? Léegi Fatima yooyu nga ne Abdou Mbow du wax, moo tax kay booy bi ñu déggee pare Jomaay tiital nit ñi bañ déggee ne Qatar dañuy tëb, dañoo tiit. Yow bàyyi nee na kër gi amatul dara, doo dem seeti kër maam ba xam mu tane. Nañu waxante dëgg Fatima. Abdou Mbow war naa wax de. Réew mi de moom leer lu leer te wóor fa may daanele. Bu ñu ñëwoon ne Sénégal ñu delloo leen avril ba fa Macky Sall tolloon, Macky jëlaat. Billaahi bu ñu demee mu gañ.
Kon duñ leen jox assemblée à 100 % ngeen arrêté.
Luy loolu?
Kon duñ leen jox assemblée 100 pour cent.
Mais ma ci bañ leen jox assemblée Waaye D'accord, jox nañ leen assemblée.
Comme duñ leen jox assemblée 100%. Su amoon benn soupçon wala benn once de regret rek.
Pare nga.
Duñ leen jox assemblée 100 pour cent.
Pare nga, pare nga.
130 députés lañ leen jox assemblée.
Pare nga.
Waaw, mais si diggante
Wax nga ba pare.
Voilà.
Ana 130 milliards.
Wax nga ba pare. Maa ngi ma rek.
Milliards yi.
Omar pesu kanam la borom moo ko faj boppam.
Pesu ma de damaa joxe sama xalaat.
cent cent 130 députés yi lu mu apporté léegi heure bi biñ leen ko joxee ba pare xaaral Biñ leen ko joxee ba pare le président taxaw ne leen amatuma pexe.
Levée immunité lañ def.
Bu leen ko waxoon avant ñu leen koy jox du ko am. Da leen a dañoo agressé booy, escroqué leen, nax leen, teg leen dil ba pare toog ne leen ah fal ngeen ñu de, waaye ñun de amuñu pexe dara. Lan nga ci mënul dem Espagne doo nga fi sës nag. Man moom fi mu ne nii fan yii di ñëw dinaa jéem a defar ki ay gaal fa ah.
Aminata.
Kenn aayeetu ko.
Alors dis-moi chérie, est-ce que jàpp nga ni Abdou Mbow mi war